Bul ñee ku dul topp yow, kuy topp moo mata ñee. Kuy topp moo nekk ciw yiw jëm ci wépp yiwam. Bul ñee ku dul topp yow, kuy topp moo mata ñee. Kuy topp moo nekk ciw yiw jëm ci wépp yiwam.
Barke borom Touba, doole maam Cheikh Fall, Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg di wér. Maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Cheikh Fall jëm, yàlla na fi yàgg te wér. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ginnaaw guñ ci nuyoo kenn ku nekk turam ak santam, di leen baalu àq, di leen baal àq lépp nda jëm Serigne bi. Ginnaaw guñ waxatee jërëjëf Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké, tey ñaan Cheikh Mouhamadou Amine Bara Mbacké ak Cheikh Awa Balla Mbacké, yàlla suñu borom yokk seen i leer, tax ci seen barke. Tey ñaan Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké fa ànd ak wér. Ginnaaw guñ jaajëfatilee sa maam Cheikh Ibrahima Fall, tey ñaan Serigne Cheikh Fall jëmm di maam Cheikh Fall, di maam Cheikh Fall, ñu dippee ko maam Cheikh Fall, yàgg lu ko ànd ak wér. Ginnaaw guñ jaajëfatilee Serigne Modou Fadilou Fall, jàmbaari Xelkom, tey ñaan yàlla suñu borom yokk leeram, tas ci barkeem. Mbokk yi nga xamante ne yéenay topp seen télévision Mbectemi TV ci YouTube bi, ñu ngi leen di nuyu baax, leen siyaar, di leen dalal bu baax ci tey jii ci dëkk bu tedd bii ñu ñëw, muy ci Ñomre Lo, ci seen émission bii nga xamante ne mi ngi koy dippee di tuddee ko maanaam gëstu mag. Tey jii ñëwoon fii ci Ñomre Lo def ci gëstu mag boo xam ne nag tey dafa nekk tawféex, ndax ñaari mag lañ ci gëstu, muy kenn ki di Sëñ Maxtar Binta Lo bi nga xamante ne taalib borom Touba la, waaye mu féete woon ko borom Deeru, ak sëñ Mor Talla Thiam mi nga xamante ne daa féete woon sëñ Maxtar Binta Lo ci liggéey bi. Kon mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi topp seen télévision Mbectemi TV ci seen jotaay bii di gëstu mag, tey jii fii ci Ñomre Lo, ñaari jëmm yu tedd yooyu, ñaari jëmm yu sell yooyu, ñaari jëmm yu mag yooyu, incha allahu rabbi lañ leen fas yéene indil ay leeral ngir ngeen xam ñen ñooy ñooñu. Waaye nag day doon loo xam ne duñ ko foree rek ci ay wéwu béy, waaye day doon loo xam ne day am ci slaay, maanaam source ci ñi nga xamante ne seen i njaboot lañu doon, muy seen i doom wala seen i leer nga mun ko déggee noonu, ak ñoo xamante ne seen i taalibe la ñu doon, mooy ñu jaar ci daara ji, ak ñoo xamante ne ñoom seen i baay ak kilifa yooyu ñoo àndoon ci liggéey bi. Kon mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te leen dalal, incha allah rabbi ngeen tàmbalee teewlu seen jotaay gëstu mag fii ci Ñomre Lo bu Sëñ Maxtar Binta Lo, Mbectemi TV au cœur du mouridisme. Mbokk taalibe yi topp seen jotaay gëstu mag ci Mbectemi TV, ñu ngi wéy leen liggéey bi ba léegi. Tey ñu siyaare si woon nag kilifa gu tedd gu baax, muy sëñ Mouhamadan Lo, nga xam ne boo ko toppee ci slaay gi day dem ba ci sëñ Maxtar Binta Lo. Kon ginnaaw guñ ko nuyoo ba noppi, dañ koy jox kàddu gi mu nuyu mbokku taalibe yi ngir leeralaa leen sax moom lan moo ko jokkaleeg kilifa gu tedd gi sañ ci dëkk bi. Bu loolu weesoo, dinañ ko laaj it dëkk bi ci cosaan li ak sañ ci dëkk bi, ak lan lañ ci mën a dimbale ci bokku taalibe yi ci diggante ko sañ ci dëkk bi ak borom Touba mi nga xam ne moo yaakaar jaam ñi.
Ñomre Lo nag mi ngi ci arrondissement Darou Mouhty, ci commune Mbadiane. Digganteem ak Mbadiane mi ngi toll ci 4 kilomètres, waaye digganteem ak Darou Mouhty boo ko xoolee ci 10 kilomètres ak 7 lay toll, mbaa du ko sori. Ñomre nag Tanhim la ko borom tudde woon. Cosaan la mu cosaanoo Ñomre moo tax nit ñi baaxoo ko wooyee Ñomre, bañ tudd bañ mujj di ko wax Ñomre, waaye Tanhim la ko boroom tudde woon.
Cosaanul dëkk bi di Ñomre dafa nekk ci biir 40 kilomètres yi borom Daaru Muxti yi. Borom Daaru Muxti dafa nekk ak sëñ bi muy magam, mu di ko liggéeyal ba am lu jege 60 at, mos la am kër. Sëñ bi dem ba Jox ko ndigal mu am kër. Muy 1912 mu sanc Daaru Muxti, def faayat ba 1923 mu sanc beneen dëkkam bu ñuy wax Daaru Koso. Ba mu ko sancee nag ci at mooma sëñ bi woote ca njaareem, woo seex yépp ni leen xanaa xamu ngeen ne Ceerno ngi fanaan ci mbaari ngeer ngeen nekk fii. Daan ne leen jox naa leen digal yéen ñëpp dem leen dëkk yi ak Ceerno. Loolu mooy cosaanul dëkk boobu. Li lew wi di borom Daaru Muxti am man na 40 kilomètre. Am na benn waykat bu ne wax naan 40 kilomètre la Ceerno tooloo maa ko wër. 40 kilomètres yooyu nag dafa mel ne mag ñi ci seenu xereñ dañ koo dagg ay quartier, ndax li ñuy wax xayu ci arab muy quartier ñu di ko jàmmu ahya, day wax ne mooy boo dëkkee ci barab 40 buntu kër wet gu nekk, loolu la ñuy tudde xay. Kon day mel ne dëkk yi niñ ko daggee, boo dalee woon fii di def 40 buntu kër jëm ci wàllu Saalum gi, bala moo mat da nga àgg ci beneen dëkk. Loolu moo fi indi sëñ Maxtaar Binta bi leen sëñ bi joxee ndigal, nga xam ne sànc dëkk bi du war a sori 1924. Ak ma ne dëkk ba ma jóge nga xam ne kenn ci magi borom daar yi moo ko sanc, muy sëriñ Morata ak maami kii muy sëñ Mayaasin Jóob, bokkoon ci magi borom Daaru Muxti yi, nga xam noonu lañ dëkkee 40 kilomètres yëpp ba mu daj. Loolu moo fi indi sëñ Maxtaar Binta.
Borom dëkk bi nag mooy Serigne Makhtar Binta Lo moo ko sancoon. Serigne Makhtar Binta Lo mi ngi askanoo ci ñoom rek gu mag gee ca Louga, di doomi Serigne ñoom rek Baraan Awa Ndey. Moom nag bi mu jàngee foofu ci ñoom rek ba wattu alxuraan, gannaaw bi la doog a dem ci Serigne Touba ci atum ma nga xam ne ca déwén sa la Serigne Touba dem ci tukki ba. Ba fa Serigne Touba noppee ci moom nag, gannaaw bi la ko yebal ci borom daaru, ndax moom la ko booleeloon ca ba muy jàng, moo ko jàngal xam-xam ba fa tabarakallah moo ko tërbiye. Waaye gannaaw bi mu tolloo ci war a liggéey, mu yebal ko ci borom daaru, mu wutal ko suuf ngir mën faa nekk. Booba sanc dëkk bi. Sanc bi nag ñu ngi jàpp ne du sori 1918, ndax mag ñi dañuy wax ne ba borom daaru sancee Koso ca déwén sa lañu sanc ñoom rek yi.
Di am mbégte lool sëñ bi ci ni ñëw ngeen ci dëkk boo xamante ni bëgg fee ñëw taxul nga ñëw fi. Dëkk bi ku sunu borom subhaanahu wa taala dimbali moo lay xettali ba nga teg sa tànk fii, ndax day dëkk boo xam ni dara am daa génnul alxuraanul karim. Dëkk la boo xam ne ñi ko sanc ci alxuraanul karim lañ ko sanc, ci alxuraanul karim ci lay dunde ba fi nu toll. Ndax dégg nga ko léegi, wax nañ ko daara joo xam ne ren jii la ci 77 atam ak juróom-ñaar, sab'un wa sab'una, waaw 77 ci at yoo xamante ni taalub jàngu fayu fi du guddi du bëccëg fii la. Fii kii ko sos Serigne Makhtar Binta Lo mi nga xamante ni moom moo waral Serigne Mamor Talla Thiam mii ñu fàttaliku, nga xamante ni ci moom la jaaroon.
Sëñ Maxtaar Binta sax bi muy ñëw ci barab bi dañuy wax ne fii taxu ko woon a jóg, waaye boobaat mag ñi seenu dog bëgg nañoo wéyal ndigalul sëñ bi, waaye boobaat barab bi naqari naa nekk, ndax barab yi nit tëdd na fi di jàmbat bàyyi damaa mar, bàyyi damaa mar ba faatu ci mu ndox mu ko jox. Looloot jéem ko wéyal boobaat jafe na.
Waaye la mu ñaanoon suñu borom lépp suñu borom may, ndax fii bi mu fiy jàngale daa nañ xëy duñ jàng ndax ñàkk ndox, daa nañ war a dem tool wala duñ dem tool ndax ndox mu fi manqué, nga xamante ni bu dut nawet ngir naan fi lu jafe lay doon. Tey robinet yaa ngi nii, fii dañ daan taxan mat di jàng, tey courant baa ngi nii. Fii jàkka ji amu fi woon, ginnaaw bi la fi am. Courant bi gis nga ko tey ñëw na ba egsi ñoom rek. Kon la sëriñ bi ñaanoon lépp sun borom dimbali na ko ba lépp yegsi na.
Dëkk bi moom noonu nu ko waxee, Serigne Makhtar Binta mi ngi ko sanc ci ndigalu Serigne Touba, ci ndigalu Serigne Touba, waaye nag boole ko borom daaru ngir mu wutal ko ana fan la ko war a dal ngir nekk fa di liggéey, di jàngale, di yar taalibe yi. Wax nañu ne fa ko Serigne borom daaru yebaloon mooy fee ñuy wax pet, ma nga ca penkub Mbadiane. Waaye gannaaw bi bokk yi jege fii bëgg mu dëkk ak ñoom, ndax xam nañu xamante nañu ak moom ca daara ja, moo tax ñu daggal ko fii beneen suuf ba tax mu gën a jege fii.
Bi mu ñëwee fii ku bokk ci waa kër sëñ Daaru Asan Njaay la fekk sëñ Muxtaar na la jàll, mu ne ko moom saye boo nga toog ndax man damay jàll. Loolu daal ci gàttal mooy cosaanul sancuk sëñ Muxtaar Binta Lo fii. Sëñ Muxtaar it ma nga cosaanoo ca ñoom rek gi ngeen di dégg ci wetu Njàmbur, waaye fii la mosa jàpp ne fi la dëkk, ndax jële naa ci sëñ Mor Talla Thiam mi nga xam ne moo sabab bis bi, mu ne sëñ Muxtaar da leen da wax ne leen fu ne da dëkk naa fa, fu ne am naa fa kër, Waaye na ngeen gis ne mosuma jële fenn dara, jëli fii dara yóbbu ko ca dëkk yooye. Ca yeneen barab yëpp gis ngeen ne jële naa fa dara indi ñoom rek. Kon fii mooy sama maakaan bi nga xam ne fi laa jàpp dëkk, fi la nekk ba wàccub liggéey ci jamono sëñ Fallou, ñu yóbbu ko yët ko sëñ Fallou. Kon loolu daal ci gàttal mooy cosaanul sancub dëkk gi. Ndigal la loolu bawoo ci sëñ Touba, mu ne mag ñëpp dem leen dëkk ak Ceerno, sëñ Muxtaar ñëw wéyal ndigal loolu.
Kon nag suñ doon laajaat mooy beneen laaj bi la ngeen ci mën a indi ci digganteem ak borom daaru, looñ ci mën a leeral rek.
Waaw, diggam ak borom daaru moom diggante bu sori la wax dëgg yàlla, ndax diggante man sama waajur am na téere boo xam ne bind na ko ci dundu maam Thierno Birahim, sëñ Bassirou Anta Niang doomi maam Thierno Birahim la muy fi wax. Wax na ma ne ma sëñ Maxtaar Binta Lo day nit ku bari woon xam-xam la, ku maam Thierno Birahim fonkoon la itam nag, ndax ndénkaan li ko sëñ bi dénkoon tam jóge woon njàmbur di na ma yàlla jégal ci at yu néew, ay atam bëri wutoon, mu doon doomi soxna ji laxas ñëw ci sëñ bi, fekk ci sëñ bi. Bi mu ñëwee nag sëñ bi fonk ko mu ko fonk tax mu teg ko ci loxol maam Thierno Birahim, tax maam Thierno Birahim nag bi sëñ bi demee ci géej gi mu ñëwantal ko fonk ko lool, jàngal ko xam-xam. Fonk digg seen diggante. Jàpp naa ne la ci gën a am solo mooy bi nga xamante ne si dem na ba jàng xam-xam ba nekk mag, borom Daaru Muxti jox na ko doomam, ci doomam mooy ku ñuy wax soxna Boussa Mbacke. Soxna Boussa Mbacke doomi maam Thierno Birahim mook si Abdourahmane, mais ci Touba ñoo bokk ndey ak baay, mooy waajur Sëñ Cheikhouna Lo. Sëñ Cheikhouna Lo ci at yi ci ginnaaw la làqu, moo doon xalifa bi. Waaw, Sëñ Cheikhouna Lo moomu moo doon doomam ju mag. Kon jàpp naa ne loolu kon diggante bu rëy rëy la. Nit ki boo demee ba gërëm ko, jàngal ko ba li nga waroon, li mu waroon a xam-xam lépp mu jàngal ko, nga jël sa doom jox ko ko, yaakaar naa ne loolu ak jaxasoo fa la yem.
Ba muy dem daf ko dénkoon borom Daaru Muxti, nga xam ne borom Daaru Muxti moo ko jàngal xam-xam moom sëñ Muxtaar ci biir ndénkaan loolu muy at yi sëñ bi def ca géej ga. Waaye bi sëñ bi ñëwee daf koo laajaat, waaw, daf koo laajaat ba maam Thierno mu joxaat ko ko. Waaye loola teewul kóllëre ndénkaan googu ak njàngale mooma di dox digganteem ak borom daaru, ba borom daaru jox na ko doomam ji ñuy wax soxna Busa, mook sëñ Abdourahman mu mag ma nekk Touba ñoo bokk lépp. Moo jur sëñ Seexuna Lo borom xam-xam boobu jóge fi ci at yi, di ko ñëpp naw xam-xamam ak jikkoom. Loolu dox na diggante sëñ Muxtaar ak borom daaru.
Naka noonu it wax dëgg yàlla sëñ Muxtaar Binta Lo moom it fonkoon maam Thierno Birahim lool, ndax jàngal gi mu ko jàngal sëriñ bi boole gi mu leen boole woon tax na mu fonkoon borom ba jaxasoo googu it àgg na ci ni ma la ko waxee léegi fii nii mu dëkk ak maam Thierno Birahim, ndax fii boo xoolee ci suufu maam Thierno Birahim Mbacke ci la bokkoon. Waaye sëriñ bi moo ko joxoon ndigal ne ko demal dëkk Thierno wéttale ko ca barab booba, moo waral mu bàyyi ñoom rek gu mag gëli mu nekkoon ñëw ci ñoom rek yi ñëw sanc fii ñoom rek yi ñëw ci suufu borom Daaru Muxti. Yaakaar naa loolu diggante la boo xam ne bi diggante la bu sore la, noonu la doxee woon diggante bi ba ni fi maam Thierno Birahim nekkee, muy dox diggante bi di jokk bokk gi, di ko dëgëral bu baax a baax. Ni mu def Serigne Touba rek mu def ko maam Thierno Birahim mi nga xam ne moom la ko boole loon, bokkoon na ci ñi gënoon am xam-xam. Loolu day tegtale ne kon seen diggante nekkoon na loo xam ne lu la kawe la, maam Thierno xamoon lépp, nga xam ne Serigne Touba la ko xamee, moom mu xamalaat ko sëñ Maxtaar Binta Lo moom. Yaakaar naa ne loolu itam sëñ bi ay jéego yu kawe kawe la.
Sëñ bi fonkoon na ko lool, ndax fonk nga li ciy dollu mooy firnde mooy sëñ Moxtaar bu dee ci yaat ñi ko magoon ci seex yi bari na te jataayu murit ni mu baaxoo mooy mag ñi ne ci kanam, gone yi nekk ci gannaaw. Waaye bi ñuy teg xeeru jumaa yi njaarim jooju sëñ bi daf koo laajte. Kon am na sëñ bi lu mu doon bàyyi xel ci sëñ Moxtaar. Bañ ko laajteet comme noonu ma wax, sëñ Moxtaar ma nga ca gannaaw, ndax du ñoom du baaxu ñoo nekk ci kanam ñu leen mag. Waaye ñu toppatool ko ba mu ñëw, sëñ Moxtaar ndab li sëñ bi doon tege xeeru jumaa njaarim sëñ Moxtaar ko téye, moom moo mu teg xeeru ba loolu sëñ Abdou Lahad doon na ko dundal ci jamono bi muy def yokk jumaay Tuubaa ji. Sëñ Mahamadou Lo mi fi nekkoon doon ab xalifaam, moom la di yeesal loola jox ko ndab la mu téye ko mu teg xeeru. Kon daal sëñ Moxtaar boroom xam-xam la.
Jëmm ji nekk suñu ginnaaw ci nataal bi ñuy gis, maanaam jëmm ji mooy kan ak lan moo ko booleeg borom dëkk bi?
Ci misaal daal, ci gàttal gi, boo ko doon wax mbokkum taalibe bi nga xam ne nee na waaw, nataal bi ñuy nekk ci ginnaaw ñuy gis nii, moom lan moo waral ñu toog wetu nataal bi, ak moom mooy kan, ak lan moo ko booleeg borom dëkk bi tey, boo ko doon wax mbokkum taalibe buy jàkkaarloo nataal bi, képp koo xam loo koy leeral?
Waaw, moom de sëriñ Mor Talla Thiam la tudd, ñu tudde ko sëñ Mor Penda, di rakk sëñ Moxtaar Binta Lo. Sëñ Mor Penda moo ko jàngal alxuraan ba mokkal ko ci ngiraan ci yoonu Jurbel woowu. Fa la jànge alxuraan ba mokkal ko, ñëw ci dëkk bii nag fekk si fi sëñ Moxtaar Binta Lo. Nee naat ba mu ko fi fekk si, bëgg doon dara ci suñu borom rek moo ko fi tax a ñëw.
Jëmm ji nga xam ne moo doon ci ay taalibe bi mag fi ñu waxtaan nii, fi ñu taxaw nii may wax ak yow, mooy borom kër gi fi nekkoon, ñu koy wax sëriñ Mor Thiam, Baye Mor Thiam. Baye Mor Thiam bokkoon ci moom it kàngami sëñ Maxtaar Binta Lo yu mag yi.
Am na benn taalibeem nag bu ñuy wax sëriñ Mor Thiam, ma nga dëkkoon Ngeeraan fa rakki sëñ Maxtaar Binta ji te mooy sëriñ Mor Penda, moom la ko bàyyam tuddee, moo ko jàngal alxuraan ba mokkal. Gannaaw bi la ko sëñ Maxtaar jël daal koy indi fii ci ñoom rek nag, ne ko bu fekkee nangu naa toog fii mu sampal ko daara ji, moom loolu mooy ndigalam. Wax nañu ba muy samp daara ji booba am na ñaari doomam di sëriñ Hamidou Lo ak sëriñ Seexuna Lo, ñoom doomi sëriñ Maxtaar Binta Lo lañ, ñu tolloon ci jàng. Ci ñoom la sëñ Mor Thiam sampe daara ji. Mën nañ ne ñoom ñoo fi njëkk a jàng alxuraan, ñoo fi njëkk a mokkal alxuraan. Sëriñ Hamidou Lo moom mi defe naa dana neex xamle, mi ngi ceeg taari boo xam ne Hamidou Lo lañ koy wooyee. Defe naa foo dem ci réew mi ci ñuy wecc ko ay kaamil alxuraan ma nga fa, daara yu bare bari moom lañ ko moom la ñu gën a xemem. Sëriñ Hamidou Lo mi ngi jàng ci daara sëriñ Mor Thiam ji, fi la jànge alxuraan ba mokkal.
Ndax sëñ Mor Talla Thiam mi nga xam ne mooy borom kër gi ñu di ko màggal tey jii, bi mu fekk see sëñ Moxtaar Binta Lo fii, ni mu ko njëkk a sant mooy sëñ Seexuna Lo moom di sëtu borom Daaru Muxti ak sëñ Amidou Lo, ñaar ñooñu la ko njëkk a sant ne ko ñaar ñi soo fexe bañ mokkal alxuraan sa fajuk aajo ci la nekk. Loola liggéey boobu la njëkk a defal sëñ Moxtaar. Kon daal loolu luñ mën a wax ne sëñ Moxtaar ku am dayoo la ci sëñ bi, ndax moom sëñ bi ak alxuraan ko ne xam na ko, waaye alxuraan da ko fi andaale.
Loolu moo waral kon mu jox ndigal sëriñ Mor Thiam, Baye Mor Thiam mi nga xam ne moo sañ ci daara ji ci ñoom rek loo teg ko fi nag muy jàngale alxuraan. Fii mën nañoo wax ne boo xoolee doomi sëñ Moxtaar Binta Lo yu bari, am na ko ñu wax sëñ Amidou Lo ak ñeneen ñu bari ñoo xam ne ñi boo xoolee sëñ Amidou, kaamil sëñ Amidou Lo sax bari nañu koy wax. Sëñ Amidou Lo moom bari nañu koy wax, siiw na lool. Kaamil bi xam naa boo demee mi ngi fii ci daara ji sax, kaamil boobu fii la ko bindee, ak ñeneen mag ñu baree baree bare ñoo xam ne fi lañ jaar ci diggante Daaru Muxti ak Tuubaa ak ay kilifa yu baree bare yoo xam ne fii ci loxol sëñ Mor Thiam lañ jàpp. Sëñ Mor Thiam daal jàppal ne biñ sañ ca dëkk bi kon moom ci ndigalul sëñ Moxtaar Binta Lo la ko fi tey mu nekk ab jàngalekatu alxuraan. Jàngalekat googu nag mu am résultat bu mag a mag, ndax man mii wax ak yow wala doomi surtout maam Thierno Ibrahima la, te jaar naa fi ak samay morom yu bare bari ñoo fi nag, sama mag a ngi fi woon ak ñeneen kilifa yu bari yu ñu fi mokkal nag yoo xam ne mënuñu leen dem ci jotaay bi, ñoo xam ne ñi fi mokkal kenn xamu ni mu toll. Moom sëñ Mor Thiam ci boppam it ba ni fi nekk ba ni fi jógee, daara ji moom ci loxoom la nekkoon, moo ko doon jàngale. Ñun ñi man mi wax ak yow bu ñu mësaan tari moo ñu daa déglu.
Waaye sëñ Maam Thierno, ci ginnaaw sëñ Mor Talla, ndax fekkante woon nga fi sëñ Mor Talla Thiam, fekk nga fi léegi, maanaam moom nu mu doon jàngalee, ndax dafa mel ni dañ ne daan na toog mbooloo mi wër ko, kenn ku nekk di tari, te kenn ku ne la nga wax da ngay xam.
Man de ma xam naa loolu. Man fi mu ne 98 ak léegi defe naa ay at la de. 97 laa noppi woon fii dem Darou Mouhty yeggale sama alluwe foofu, waaye les vers année 93 jàpp 94 boobu kees gële borom bernde yi jëm, ñooñu yor bernde yi jëm noonu, boo fa duggaan sax day tere ko fa sol dàll, ndax barab bi saf gum saf yàlla, ndax guddi gu ne daana ñu séddale. Ku ñuy wax sëñ Murtada Dia doomi sëñ Alamin Dia daana jekki na le, ñun ñu jekki ci ginnaawam. Ku ñuy wax sëñ Seyxuna Mbàkke, ku ñuy wax sëñ Xaadim Mbàkke, dañ maanaam ñi nga xam ne ñoo toll xofaas yi nga xam ne promotionnaire yi nga xam ne tari nañ bay beqi, bu guddee da leen di séddale ci kees yi ñuy tari, waaye fa moom ci fii lay fare, waaye ko ci gàgg mbaa nga runge da lay gàggante li ñuy bari bari.
Baye Mor Talla nag doonoon koo xam ne alxuraan juy dox la, ndax moom wax nañ ni mook Baye Thierno Jaxate buñ masaa di bay, bu dee womat fas yi, Baye Thierno Jaxate di jàpp ci machine bi, Baye Thierno Jaxate day tàmbalee mareem jëm suuf, moom mu tàmbalee bàqara jëm si mareem, nga xam ne bu ñuy wàcc kaamil bi day wàcc. Xam nga googu gerte fa tabarakallahu day barkeel. Moom mbay moo xam ne kay womat day jël xaajub suuf, ka jàpp ca machine ba jël xaajub kaw, ñu xëy bala ñoo wàcc ab kaamil wàcc. Moom mbay ku ne xam na ne day barkeel.
Bul ñee ku dul topp yow kuy topp moo mata ñee. Kuy topp moo nekk ciw yiw jëm ci wépp yiwam. Bul ñee ku dul topp yow kuy topp moo mata ñee. Kuy topp moo nekk ciw yiw